C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Lépp ay jaar-jaar rek la, lépp ay jaar-jaar la. Xam nga kii moom am na fu ngeen jaar ci àddina rek, mu ëpp ay milliards. Donc man gërëm ko, sant ko laay def rek. Wax dëgg Yàlla, fas yéene nag man ak sama njaboot ak sama mbokk ak sama am di jàmm ak képp koo xamante ne mos naa la bëggal, comme ni ma ko waxee sànq, lu mu néew néew rek, woo naa la, invité naa la ci combat yi nga xamante ne moo dox ci diggante kii di Modou Lo ak Ama Baldé, pour combat bi ñaan combat royal. Vraiment, vraiment, du ma ko négliger, dina mel damay bëri ji. Waaw, bis ba day mel damay bëri ji. Ni mbëri di xewle seen kër yi, di takk seen ngemb ak takk seen jaaj, noonu laay préparé sama kër tam pour dem di dem téye sama drapeau pour war ko yóbbu. Xam nga loolu tam loolu la. Et kii di Modou Lo nag ak kii di Ama Baldé, li may di ñaan rek mooy nañu bëreel man. Man Moustapha Guèye maa ngi ñaan ñoom ñu bëreel ma, ñu may ma làmb ci ñoom ñaar, ci xeex yi, defal ma spectacle ci xeex, ci bëre, ci wane cosaan, ci wane aada, waaye nag ci discipline ak respect, ndax man yaakaar naa ne làmb yëpp mu def rek ci discipline ak respect laa ko def. Donc loolu laa di ñaan rek, nañ ko bëre, nañ ubbeeku, nañ bàyyeeku, parce que combat pour mu neex foog ñaari mbër yi bàyyeeku, relax. Imagine tey Ama Baldé dew na cas tànk Modou Lo, Modou Lo jël tànk bi génn ko ci biti, mu ne ko yalax, tëgg ko kurpeñ, Modou Lo effacé kurpeñ bi, tëgg kurpeñ, ñu weccoo kurpeñ nga doo foowaat, wëndeelu, raamantu, lu ñu def ko. Loolu la gars yi séntu ci ñoom, loolu la ñu mën a bëggalee. Combat wu 5 at ko ko waajal, war nga mbër bu ne war na mën def juróomi action ci biir combat, minute bu nekk def juróomi action. Dañu war a bégal Sénégalais yi ci lii, ci fi ñu jëm nii. Yeewi Sénégal dañoo yeew fi mu ne nii, daa am yeew askan bi ak Yewwi Askan bi. Ñoom dañoo yeew askan bi, nañu Yewwi Askan bi le 5, incha Allah.
Dama jël Balla Gaye mu ni làmb ji mënu jeex ci benn cong, ndax d'accord nga moom?
Ah, technicien dama wax ci technicien bu waxee nag wedd ko day xaw a jafe, waaye nag combat boo gis mën naa jeex ci benn cong, ndax clip tàcc mën na am. Xam nga tax clip tàcc mën na am?
Clip tàcc mooy lan?
Clip tàcc mooy jàppante rek mu tas. Ama fu mu ko fekk day jéem a an, da koy jéem a an, te ci biir an boobu Modou bari na ci ay pexe. Su Modou ne daluma ginnaaw, dañuy daje. Kon mooy clip tàccee am ci combat ba, mooy bu ñu xasee jàppante du ñu tàggalikoo mukk te jël amul, wala boog ah ar bi yërndu gis fuy naaj ci mu arrêté. Bu loolu amul moom, bu ñu jàppantee, ah sama jot bu rafet dafa may ne daal bu ñu jàppantee combat bi day daal di jeex.
Combat bi day daal di jeex. Mais déglu nga seen communication ñoom ñaar, communication bi nga dégg ci Ama, dégg ko ci Modou Lo, ban communication maanaam lu mu la jox ci ñoom ñaar, loo sentir?
Bon, communication yi ma dégg, loolu yàgg nañ ko communiquer ñoom ñaar, waaye ci mujj gi sax gis naa ne mel ni moo dafa xaw a mer bi ñuy tàggoo. Xëy na Ama loolu la soxla woon pour merloo ko. C'est normal nag, Ama moo gën a jeune carrière, Modou moo ëpp expérience, Modou moo ëpp vécu, moo ëpp lu mu def ci làmb. Bu seetloo ne bu xeebee Ama ne xale bu ndaw bu toll nii wala mbër boo xam ne defagul dara ci làmb li ma def, bu ñëwee fi bëgg ma def ndi ma wax nii, xol ba daal di commencé fudd. Waaye loolu dafa baax ci mbër, mbër xol ba dafa war a fudd. Te Modou nag bokk na ci mbër yi nga xamante ne su meree ci lay gën def exploit. Attention. Ah oui, am na mbër yu mel noonu. Am ñoo xam ne mbër yoo xamante ne dañuy fo ba daan la, mais Modou c'est un, ku nekk xam ne Modou c'est un sadique ci combat. C'est un sadique ci combat. Boo xoolee combat mi ñu bëri yëpp, da nga gis ne kii c'est un vrai lutteur, c'est un vrai mbëru arène, parce que mbëru arène dëgg la Modou. Modou nekkul mbëru mbapat bu extraordinaire, mbëru arène la. Mu duggee ci arène bi, xool ñi fi dóor mu daanu, ñi fi dóor ubbi seen arcade, ñi fi dóor sonal leen, ñi fi dóor tàkkusaan ba timis, comme ni ko Xaadim Njaay di waxee, ngay xool ak ñi mu daan. Xam ne Modou c'est un lutteur boo xamante ne, et puis c'est un lutteur boo xam ne dafa endurant. Mooy sonnam ci làmb gisaguma ko, mosuma gis Modou Lo bëri ci combat ba sonn. Su ma koy jiiñ benn sonn bu mu sonn sax, dama koy jiiñ ci combat Bombardier nga xamante ne peut-être daanu na, parce que poids wu Bombardier ba rëy na, yaatu na, ak combat bi tamit daf ko jël en charge, bëri lépp. Te ku bëri lépp nag da ngay sonn lépp, da ngay sonn lépp ci gàttal. Ama aussi mbër la boo xamante ne ba mu commencé dox ci kaw mbër yi ba léegi, ñam ko bàyyeetu ko, du ko bàyyi. Ah déedéet.
Ama bu arbitre soufflé rek mu sa kaw.
Puis Ama aussi dafa màgg ci biir làmb ji, amélioré technique am. T'as vu ni mu bëri Tapha Tine, ça c'est technique. Ah, ñu koy xool di ko xoolaat, dañu naan da ko non, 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 c'est technique. Daf ko ne loolu mu yàgg mu dem tëdd ci tànk bi, ci xeex bu koy xeexloo. Tapha Tine commencé bokk ci combat bi.
Bi mu commencé bokk la daw jàpp tànk ba, ndax loolu doon xaar. Donc nga gis ne kon ñaari mbër yi seen combat, lu ci waaye wax naan diwoo mën, yaa ngi tooñ sa bopp. Ku ci ne mën ngaa daan sa morom, waaye li ma jaaxal nag mooy pied droit ba ak pied gauche ba ñu jiital. Ama pied droit, Modou Lo pied gauche. Bàyyi ma dagg ko foofu ndax.
Ama pied gauche, Modou pied droite, wala Modou pied gauche, Ama pied droite. Léegi bu ñu xeexee foofu, kan la gën a arrangé?
Xam nga dama ko bëggoon dagg foofu, ñu denc ko beneen yoon rek. Xam nga dañu koy denc.
Xam nga tànku ndijoor ak tànku càmmoñ bu ñu jàkkaarloo, bu ñu sànneen tey loxo, ku muy gën a arrangé ci kaw?
Ki muy gën a arrangé ci kaw moom mooy kay doxal loxo ba ca gannaaw. Loxo ba ca kanam moo gën a naqaree dal ba ca gannaaw. Wax naa ko, waxati ko. La main de derrière, maanaam loxo Ama Baldé.
Jiital yow.
Ok, loxo Ama Baldé ba ne ca ginnaaw, maa loxo càmmoñu Ama Baldé bi. Laal Modou Lo mooy gën a yomb loxo Modou Ama Baldé bi ne ci kanam laal Modou Lo. Nel benn.
Ama Baldé di jiital droite di xeexee.
Waaw, droite yëpp noonu lañu mel. Droite yi yem loxo càmmoñ buy dox néew na. Par contre nag gauche yi dañuy am kuy dox càmmoñ, dox ndijoor. Ama Baldé benn loxo bi mooy dox, droite bi ci kanam.
Kon gauche yi ñaari loxo yi.
Wanagum, attention, nee naa la fii mbër day jàng, day mbër day màgg. Ama yi muy bëri yëpp loxo bi ci ginnaaw du ko yóbbu, bi ci kanam lay dem di xeexe ji, di xeexe ji.
Mais Ama, gis naa ne des fois da nga koy dóor coup, da nga koy dóor mu effacé loolu, ñëw jàpp si la. Est-ce que avec Modou loolu bu amee, loo xalaat? Parce que gis naa Papa Sow dóor ko benn coup, mais da ko effacé ñëw.
Papa Sow dóor na ko, non, c'est-à-dire mi bëre Papa Sow nag quand même mi avancé ci kam ak coup bi ko Papa Sow dóor, gis ngeen dóor na ko ba sax protège na xaw ma am na lu weex lu da lu naaw, mais teew ko fa sax mu fekk ko fa rek. Li mu soxla mooy nappaaje ko, téye wéeru ci kawam. Booy xool ñoom ñaar aussi du ñu woon nattangoo ci combat boobu quand même. Ah, Ama Baldé était plus fort, mu sutoon, mu ëppoon ba pare dox ci kawam. Bi Ama Baldé, bi Papa résisté fayu rek ci la ko daw jéem a katamtu ji, parce que loolu la Ama bëgg. Léegi maa ngi ne woon fii ne Ama benn loxo lay xeexee. Modou Lo dafa xeexee ñaar loxo. Modou Lo loxo gauche bi sax da ciy dóor direct bu baax sax. Da ciy dóor crochet nag, la crochet laa gisul mu ko ci dóor, waaye da ci dóor uppercut. Xam naa loxo gauche bi daal.
Crochet mooy lan?
Xam nga Modou Lo tey jii mi ngi taxawee nii, ni ma taxawee nii, gauche bi ci kanam day dem, mais droite bi ci ginnaaw tam day dem. Mais droite bi nag li ci ëpp ci li muy demee mooy su ngeen jàppante uppercut. Mais gisaguma fu muy dóore crochet. Modou Lo normalement bu doon nuy ak style boxe moo ko gisal, war na mun dóor direct gauche crochet droit bu dal à point. Mais moo dama gis ne li ci ëpp nag gauche bi lay dóor, gauche bi, droite bi rarement la koy yóbbu. Tant que jàppante du dóor droite. Ama aussi ba pare Modou am avantage yu xeexu jàppante. Mooy jàppante, xeexu jàppante moom mën na ci dóorante. Ama aussi xeexu jàppante tam mën na ko. Mais Ama daf ñu war a won yu bees. Lim ñu won nii pour daan Modou doyagul. Bu rek fekkee dafa bëgg daan Modou, dafay lim bagage yi mu am, daf koy renforcer.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximliku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Jole bay jo batu ko xaye.